Salam TV.
Mooy bàkk ba.
Salam TV.
Lépp luy actualité mbaa société.
Salam TV.
Politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la.
Ci Salam TV.
Mbaye Sarr, troisième adjoint au maire de Ngoundiane.
Tey ñu ñëw.
Nekk ay jàngalekat, na ngeen xam ne yéen itam ay yarkat ngeen.
Livre bi yow mel ni gis nga ci sa bopp mu dégg.
War ngeen doon ñoo xam ne référence ngeen.
Waaw, Jërë ngeen jëf d'abord presse seen teewaay.
War ngeen a góorgóorlu bokk ngeen bàyyi te sàmmante.
Ñu sant gërëm d'abord Moussa ci liggéey bi mu liggéey.
Loolu am na solo. Bañ di naxante it di bañ di
Ndax liggéey gën a rëy li mu def nii.
Suñu toogee di naxante.
Livre bi ndax gis nañ ci suñu bopp nag, dama naan waaw à 100 %.
Kon loolu dara jarul.
Parce que Moussa dafa mel ni ñun ñëpp la bind.
Nanu góorgóorlu xam ne Bii am dañ ko war a fonkal suñu bopp. Ndax
Ku ci gisul sa bopp rek da ngaa bokkul ci milieu bi, mais ku bokk ci milieu bi rek di nga ci gis sa bopp. Te nag loolu mooy njëriñu bind. Booy bind, sa bopp ngay waxal, waaye askan bi ngay wax. Li ngay bind, tant que ñi koy utiliser gis ci seen bopp, mbind mi des na. Bala nga ci xam dara, nga laaj suñu soxna yi ñu taajee añ,
Surtout
ku nekk mos ku du dem du leen neex, mais bu ku nekk lekkee ba mu kii, loolu moo lay won ne li nga def am na njëriñ. Te Moussa effectivement li mu def am na njëriñ, ndax ñun dafa am fu ñu jógee sori. Li tubaab dina, c'est pas évident, c'est pas évident boo ñu comparé ak waa réewu taax.
Soo fa demee rek di nga gis lu léegi. Kon nanu góorgóorlu.
Xool avantage nekkoon liñ am comme avant li tubaab di wax avantage comparatif ni ñu rawee woon.
Nañu jàppante, nañu fonkante, nañu
Vraiment heure Comme ni ma ko waxee, nee naa ko même boo ma invité wul woon damay ñëw, et je pense que li mu def ñun la ko defal vraiment.
Ñu ngi leen di ziar. ñëw bi ngeen ñëw suñu Moussa mi ànd ak moom ci liggéey bi te ñu jàppale. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm bu baax. Moom itam
Ñu gis na nekk commencé sax am ay.
Ñu di ko félicité waat bu baax.
Yéen, ban plaidoyer ngay woon?
Ci taxawaay bu rafet bi, ci am parce boo xam ne toog na ne man damay liggéeyal askan wi ñëpp mën a jëriñ ci suñu xalaat, ci suñu jëf, waaye nag ci suñu yéene.
Adjoint au maire. Départemental pour ñu mën a jàppale ñi nga xam ne ñooy Parce que bind dafa metti, laaj ay moyens.
Waaw.
Li koy mottali mooy yéen ñi nga xam ne yéen a koy jàppale.
Bind moom dafa Xam naa ne am na li ci état bi di def, mais du doy.
Gis nga livre mu génn.
Nag may
Lu ñëwaat ci koo xam ne enseignant la.
May rek ma wax tuuti loo xam ne dafa ma ça me tient à cœur.
Ba nga xam ne livre bi su génnoon ba
Tey boo demee Ngoundiane, da nga fay fekk ñaari lycée.
zéro lay doon. Yéen ñi jiitu yëpp jërëjëf.
Ñaari lycée ak ñetti CEM ci lu ma ko mën a wax.
Borom xam-xam day am ñi féetewu ci ginnaaw. Lépp ñu def.
Boo demee ci cër, dañ la naan commune bi warul def dara ci lycée, warul def dara ci collège.
xool ko ba Ndax kat yooyu
Ba tax na
10 zéro lay doon.
Am na ñoo xam ne dañuy ŋaññi ci loolu.
Wala benn. Waaye su fekkee ne Sénégal
Mais dama naan bu ñu deful woon loolu
su dee kenn du ko ñu Sénégal
te état bi ñëwul def lu mu war a def, est-ce que ñi mel ni Moussa daañu bëri
Loolu mooy gis nga su arrivé xam ne ni yéen ñëpp Waaye bis bu daanu yéen ñëpp xam ngeen.
Loolu nag boo gisee ma koy wax. Man wax naa ko li dal Moussa mooma
Yàlla def ndimbal ci doomu Sénégal, doomu te mu mën a toog def bi sax
En 91 92 bi may jógee Ngoundiane di dem Xombol, on était que cinq.
War ngeen cee teg seen bët te dégg seen
Amerne bi Moussa ñoom dirigé woon, biñ koy sos fii ñun matuñu woon 15. Ren chaque année, depuis quelques années, c'est des centaines d'étudiants. Loolu noonu nag liggéey mënuma wax yépp lu nekk ci ginnaaw pour dem dispensaire santinu ah teraki ah. Et pourtant kooku soxla na yoon yu baax, soxla école yu baax pour doomam jàng, soxla ay dispensaires yu baax. Pour man dañu war a réinventer waat wala boog ñu réorienter waat investissement yi, parce que am na ñu ko gën a soxla. En tout cas plaidoyer boobu moom ça me tient à cœur, te fu ma amee occasion dama koy wax. Pour man investissement de luxe yi waruñ ko l'emporter sur les investissements de subsistance, parce que am na ci àll bi subsistance moo fa nekk. Kii wut lu mu dundee ak ki lekk bay deseeru dafa wuute, te loolu mooy am. On est mel ni dañu nekk ci ñaari Sénégal. Loolu nag autorité mooy suñu
Yow autorité nga nekk ci mën wax lan ngay wax étudiants yi nga xam ne jël xalaat bi nga
Dañuy jox ñoo xam ne dañuy barkeelu témoignage ci lu gàtt rek ñu ànd Donc
Waa élèves yi, li ma leen di wax mooy ñu gën a góorgóorlu, xool ci ñun d'abord. Maa ngi lay wax, cinq la ñoon bi ñu jógee dëkk ba di dem Ngoundiane. Am na ñoo xam ne diggante bi ay gàllankoor tax na àgguñu, parce que da ngay jóge village ñëw nekk ci kër goo xam ne amaana boo añee doo reer. C'était pas du tout évident. Moi, j'ai vu des gens de ma génération, buñ doon jàng leçon, kër gi ñu ne ko amul courant, ci poto lampe bi lañ ko doon jàngee. Ah, courant ci la. Aujourd'hui nag, man sama doom kër gi lay yeewu, ndekki, def lu mu war a def, dem lycée, wàccee, dellu si waat kër ga, te bu ñëwee dina fa fekk lampe. Te ñun sondeel sax dafa jafe woon pour ñu am ko. Dem dam koy wax sama gars yi, dama naan leen dañu war a jënd lampe tempête, bàyyi suñu saal yi pour won suñu doom yi fan la ñuy jóg. Li may wax jeune génération ñooy ñu xam ne lu ñu am, c'est meilleur que li seen waajur yi amoon, c'est meilleur que li seen mag yi amoon, parce que lii nii c'est récent. Ñu profité ci loolu, góorgóorlu, xam ne ñooy yaakaar yi ëllëg. Il y a pas en tout cas de secret fii. Ku gëm li ngay def, Yàlla dina la dimbali. Yàlla soxorul, amul sax lu muy wax soxor, Yàlla amul. Waaye nag ku tegul ci yoon doo neex a dimbali, doo neex a yóbbaale. Yàlla nag dafa bëgg ko tegu ci yoon. La may def nag moom moo ko xam, mais nañu góorgóorlu daal. Man loolu la leen, bu ñu xeeb lu ñu kii, lu ñu kaas kaas dara du doy, mais lu ñu kaas kaas nañ ko xam ne am nañu lu xam ne ñi leen jiitu woon amuñu woon loolu, ñu gën a góorgóorlu. Man vraiment, c'est ce message que je lance à tous les jeunes de Ngoundiane. Merci.